Musulman, benn jullit wattu ñaan ci football coupe bi ñëw mu ñàkk ñëw. Citoyen dëgg bu tënku ci lam ni man la war a mel, du ci ñaan, du ci saraxe, du ci wax dara, day mën a jàpp ñàmbaram. Nit ñi nañu xam ne ñun Sénégalais, lii suñu aada ak lii suñu ndam bu ëllëgee bu ñu fekkee mag ñi mooy alquran. Ñu fexe jël coupe du monde alquran, te ñu ngi ko jël nag. Waaye xam nga état bi ñoom loolu intéressé wu leen. Ñoom nawla wuñ jàngalekatu alquran yi ak ñi jàng alquran. Waaye dëkk bi kuy bëgg a tekki te amoo jàngalekatu alquran bu la dar, wallahi asim da nga nax sa bopp, mais doo fi tekki.
Sëñ bi, ñu dem ci waxtu bi jeex na tàkk tàkk fu mu toll nii, waaye TER bi inauguré nañ ko fan yi ñu génn.
Inauguration teen bi.
Mbaa di nga jël sa kii dara dugg ci TER bi dem ba Diamniadio?
Non, man.
Dem visiter.
Wala ñu def sax yàllaay kese ci.
Ñun kañ la ñuy dem?
Xam nga président
ñun ñaar visiter.
Xam naa ginnaaw suba.
Président Macky Sall yaakaar ne bëggut am troisième mandat, xam naa ne bëggut ko. Benn nal benn mboolem ñu àndat bëggul ñu après 2024 ñu nekkaat ci état bi. Ne ma lu tax? Ñaata milliards lañ def ci TER bi? Bari na.
780 milliards.
Man président Macky Sall su ma jegewoon dama naan ko bu def TER, ndax boo defee TER ñenn ci population yi ñoo ko jëriñoo, te am nag sax 17 millions d'habitants Sénégal yoo xamante ne ñu ngi souffrir. Jëlal xaalis bi nga lebal ko entreprise privée yi, wala nga tabax ay créer entreprise ba taq nga financer entreprise ponkal yi pour ñoom seen éléments yi signé CDD, ñu fexe signé leen CDI, ñu embauché leen définitivement, ñu créer ay entreprise ciment, fer wala lépp lu jëm ci wàllu luy defar ay mbuus, lépp lu ci aju ñu defar ko, jël jeunes yi.
Créer ay emploi.
Mais kilifa gi, li nga wax ne am na ci biir, am na ci biir TER bi, puisque employé nañu ay ndaw ci biir.
Ay emploi, May ma.
Ay yëpp ci biir ngir mën a contribuer ci chômage bi.
May ma. Bu dee hôtesse Bu dee hôtesse mënoo ci embauché lu ëpp 2000 personnes, du ko xaaja ma sax misaal. Te bu jëloon xaalis bi investir ko ci mel noonu, am na 10 millions jeunes yuy s'ouvrir te am seen i diplôme yoo xam ne tey bu ko investir ci yooyu, ñu ñëpp dañ ci jëriñu, seen mbokk jëriñu ci. Tey ban sénégalais nga gis mu jàng ba am bac, am licence, am maîtrise, di liggéey ci barab? Gisoo ko, amatul. Entreprise yu bari fi ni ñoom xale jigéen la ñuy jël, signé leen CDD, tëdd leen 6 mois, ñu yàquwante, ñu ar CDD bi. Bu dee góor la, il faut que ñu gis yow benn intérêt tax ñu jëlee signé leen CDD di liggéey ak yow. Boobu intérêt moo war a jeex ci réew mi. Te du fi jeex parce que état moo war a jël xaalis def ko ci population jeunes yi. Étudiants yi nekk université, ku jotee ñoom yaa leen tooñ. Étudiants yi, ku jotee ñoom yaa leen tooñ. Nem lu tax ku bàyyi bàyyam, bàyyi ndeyam, ñëw université jàng ba am bac, am joma ko tax am bac, bu dikkee di jàng nag, boo bëggoon jàmm da nga koy defal condition yi mu bëgg. Na lekk bu baax, bu soobee ne ko teel fayeku, nañ leen surveiller est-ce que seen nekkuwaay jaar na yoon. Benn nañu préparé ay entreprise yoo xam ne ñoom suñu jàngee ba noppi ba am maîtrise, fa la ñuy dugg.
fa la ñuy
Léeg-léeg étudiants yi nga gis ñu marché dara jëbbu leen ko lu def nañ université 304 ans, te wut na leen ne bu ñu génnee fii dañuy tumuraanke ci dëkk bi. Waaye léegi étudiants yi bu ñu xoolal, bu ñu manifester, ñu naan dafa ay politiciens yu nekk seen gannaaw. Loolu waxu naa fiq la. Nañu jël étudiants yi ak ñi jànge ci daara ji, programme leen ëllëg bu fi jógee fu ñuy dem. Bu lul amul solution du am. Mënoo jël université si Anta Diop, université Ndar, université Bambey, ay millions de jeunes ne fa, tego leen ci condition yu baax, ba am na ku ci lekk lekk gu bon ba ñàkk ba kanam. Yow dégg nga maam, ñooñu préparé woo leen ci lenn lu dul taxaw ebal ay policiers gendarme di leen dóor. Te policiers ak gendarme yooyu di leen dóor, barki démb 2019, 2021 ñoo fa nekk ñoom nekk ay étudiants ak loolu.
Mais nag sëñ bi nag,
Chaque jour que jëfee ñu ngi def loo am tenue lu ñu bëgg ñu def.
Pour dellu si un tout petit peu ci TER bi, doguma la, xam nga tamit réew dafa war a émerger, réew dafa war a am yokkute. Ñu gis ni objectif premier bu TER bi mooy désengorger Dakar, à savoir côté embouteillage bi ak circulation yi ni mel, parce que gis nañ bus yi kese mënatul contourner nit yi. Da ngay gis pour nga dem par exemple Tëngéej wala nga pour nga dem ci banlieue bi wala feneen feneen, di nga yàgg ci yoon bi pour yegg, te ñëpp amee wuñ passe taxi. Donc genre bijou yu mel nii tamit réew mi dañ ko soxla woon quand même.
May ma wax benn affaire.
Ah.
Bala ngay dugg ci TER day fekk sa bakkan ne fi ngay dund wér mën ca dugg. Bu ñu créé Lekk ba suur.
Lekk ba suur.
Sénégal, Ndakaaru gi ñu ne amul benn kër buy togg añ ak reer ndékki. Ñëpp dañ koy lijjanti, dañ koy gérer. Dañ koy gérer kolo kolo. Mais loolu amul foon jamono Abdoulaye Wade, nañ wax ci dëgg. Loolu amul foon jamono Abdou Diouf, léegi la fi am. Dama wax ne xaalis boobu ñu def ci TER yi, am na lu gën a nekk priorité Sénégal yi dugg ci TER bi. Nañ ko jël investir ci ay hôpital, ay entreprise yoo xam ni la majeure partie bi nekk université ci jàng, suñu génne dem fa liggéey. Man dama ko benn waa dem, man ko sa doom ji yóbbu ko mu jàngi mécanicien wala maçon moo gën yóbbu ko mu jàngi école.
Dëgg la.
Parce que dana jàng ba am maîtrise te du am benn résultat bu mu ko jural. Day mujj jàlle bi ko ñëw nekk maçon wala moo tax fi Ndakaaru maçon boo gis fi ñaari en général am na licence wala bac. Menuisier yi koo gis am na bac.
Ak dawalkatu saret.
Dawalkat saret. Gis naa dawalkat saret bu am maîtrise.
Léegi dañuy am maîtrise sax cag-cag la ñuy dawal.
Lii ci am dëkk, président war na def ak jàngat.
Wallaay.
Xool nu mu gérer jeunes yi. Pas mu di leen booleeg ay umto ñu leen dóor. Ku lekk ku lekkut te doo fu baax. Boo ko tegee xeex ak police yi, saa yi métti na.
Day métti moo.
Te kenn ñëpp leen ko nuru état. Te ñoom ñu ngi yor seen i milliards, xam seen fukki compte teg, dugg seen auto Range Rover. Xam nga ñu dañoo am président bi la boo xam ne benn problème la am. Mooy rawaxaanam président bi dafa bëgg lu luxe.
Moom président.
Waaw, rawaxaanam gi.
Neex neex.
Waaw, mu ngi mel ni Abdoulaye Diouf Sarr bi xëccoo meeru Ndakaaru, bu ko jëlee dana bëri booy Ndakaaru yoo xam ne danañ dem bàyyi. Barke alxuraan, Amadou Ba la rawaxaanam gi gën a jubu ci waa Ndakaaru mu jël ko. Man problème mu xam-xam laa baatin rawxaan. Président bi ci laay ñëw, rawaxaanam dafa bëgg lu luxe, oto bu rafet, kër gu rafet, avion bu rafet, tee bu rafet. Ñeent yi moo intéressé président bi. Amul juróomeel, juróom bi bokku ci. Ñaareel ba, Abdoulaye Diouf Sarr, buñ ko mu waa Ndakaaru buñ ko falee, képp ku fi nekk di étudiant, demal nga ñibbi, doo xam métier. Ambulant yi nañ dem bàyyi. Rawaxaanam gi moo xàttanut Ndakaaru.
Rawaanu Barthélemy nag.
Waaw, Barthélemy sama new ci. Man rawaxaanu Diouf Sarr laa wax, rawaxaanam gi man.
Rawaanu Barthélemy Gisoo ko.
Te li may wax nii, teel leen ma ko même pas 6 mois, 7 mois. Ngeen xool Ndakaaru ci guddi gu ñu dugg incha Allah.
Wala rawaanu Barthélemy moom daa nëbbu.
Ay ca vraiment rafetlu nañu toogaay bi, c'est toujours un plaisir. Gaa yaa ngi wax ñoom tamit si la ñu bokk. Mamadou Fall Thiam nee na merci waaye amul Sané nee na merci beaucoup. Cheikh Diop nee na merci, am na solo. Moriyaay Konté nee na wax nga dëgg, jërëjëf, macha Allah. Gaa yaa ngi fii soppe fan sa club Serigne Moustapha Dramé bi. Day mel ni moom daal mooy joxante gaa yi rendez-vous bu commencé gaa yi ñëw.
Naa ko laajal sëñ bi fu mu jëlee xaalis, parce que sëñ bi dafa am xaalis, macha Allah. Gis nañ moom bi muy takk téléphone Getzner su Getzner, oto bu gis nga oto bu mu gaare ci buntu bi.
Kii nee na ñi faatu ñëpp
Sëñ bi fooy jëlee sa xaalis, loolu am na kenn ku ko bëgg a laaj.
Ñi faatu ñëpp, yàlla na leen yàlla xare aljanay firdawsi. Salaam sëriñ bi, qui sera le président de la République en 2024 incha Allah? Boobu laaj la ñu ne kat mooy Waaw, fu muy jëlee xaalis
Ak fu muy jëlee xaalis bi, bëgg naa mu tontu.
Dafa am benn secret
ak falu bi 2024 fan la?
Benn lay wax.
Léegi ba yooyu ngay daanelee, mais dafa am benn phénomène bi nga xamante ne dañ ko seetlu 2021 bi, mooy nervi yi, te ñuy dem ci ay élections. Président, au lieu mu am sécurité armée yooyu yëpp am ñu muy àndal, Sonko bu defee noonu, Diouf Sarr def noonu, Alioune Sall def noonu, fan la réew mi di mujjee? Loolu ngay daanele, après mu ñëw ci borom xaalis beeg.
Premièrement daal mooy sénégalais bu nekk na nga nekk sa responsabilité bopp, aar sa bopp avant tout, aaral sa bopp.